Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax dal leen ak jàmm, waaye di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk. Di wax képp koo xam ne gan nga ci chaîne bi, bu fekkee abonné goo nga abonné, activer cloche de notification bi ngir buñ dugaletee ay vidéo nga bokk ci ñi koy njëkk a jot. Waaye tamit aimé vidéo bi, wax ñu seeni xalaat ak seen gis-gis ci commentaire yi. Ba noppi it ngeen yaatal vidéo yi ba mu àgg ci ñi nga xam ne mën nañ ci jariñu, ndax loolu rek mooy suñu yéene, mu ñëpp jariñu ci. Kon képp koo xam ne gis nga ne boo ko yónnee mu jariñu ci, nga yónnee ko ko ngir njariñ li mën a yaatu. Gannaaw loolu, tey mooy suñu leçon 14, suñu 14e leçon. Leçon yi nag dañ koy def ngir jàppale ñi nga xam ne dañoo bëgg a man lire arab, waaye it man di lire alquranul karim, boole ko it di ko wax. Incha allahu rabbi, bu ñu toppee leçon yi ba keroog muy jeex, loolu dana jàppande ci ñoom. Comme niñ ko doon defee rek lañ koy defee, muy da ngay déglu gannaaw bi nga xamee ne ñu ngi jàng leçon bi, ngay xool baat yi niñ ko bindee, waaye ngay déglu li ñuy wax, après nga répété ko, maanaam nga jaaraat ci waxee ko niñ ko waxee, ndax loolu boo ko dee def su yàggee nga mën koo liir. Waaye su fekkee ñu ngi liir jamono boobu noonu, da ngay xool li ñuy liir, ngay xool lan la ak naka la mel. Loolu mooy tax nga xàmmee ko ba feneen foo ko gis man koo liiral sa bopp. Gannaaw loolu it, bu leçon bi jeexee, danañ la jox benn exercice, maanaam benn tàggatu. Tàggatu googu nag danga koy def bu fekkee lu ñu war a def la, bu fekkee lu ñu war a wax la, nga wax ko te it defee ko wala nga waxee ko niñ la ko digalee. Loolu boo ko toppee dana bokk ci liy tax nga gën a man li ngay def, bu fekkee liir la wala wax, yooyu yëpp dana tax nga man ko. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon ñu tàmbali, bu ko defee ñu déglu niñ koy liiree, ngeen liiree ko noonu. Tey nag suratul Ixlaas lañuy tàmbalee. Bismillah. Bismillahi rahmani rahimi. Bismillahi rahmani rahim. Boo xoolee ci maska gi, da ngay gis ne jeexantalu bismillahi rahmani rahimi dañ ko maas maska yet ci suuf, mooy arrahimi mi nga wax. Waaye booy taxaw, maanaam booy liir ci làkku arab ba war a taxaw, danga koy maas maska néeg, maanaam xaraf yu mujj yi nga war a taxawee danga koy maas maska néeg. Loolu moom ngay dégg ñuy wax ne bismillahi rahmani rahim. Rahim yi lañuy bind, waaye rahim lañuy liir bu fekkente ne si danga ciy taxaw. Bu fekkee nag xamoo lan mooy maska néeg ak maska yat, dangay dellu ca sunu leçon bañ ko doon jàngale. Soo xoolee ci vidéo bi ci kaw sa ndeyjoor, dinañ nga gis benn lien bu lay yóbbu ca leçon booba. Kon ñu continuer. Qul huwa allahu ahadun. Qul huwa allahu ahad. Allahu samadu. Allahu samad. Lam yalid walam yulad. Lam yalid walam yulad. Walam yakun lahu kufuwan ahadun. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Bu ngeen xoolee da ngeen gis ne qul huwa allahu ahadun lañuy bind, waaye qul huwa allahu ahad ngay wax. Allahu samadu lañ bind, allahu samad ngay liir. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu, noon googu doo ko jàng, maanaam ku gi ak àll gi ci lahu gi ngay boole, muy walam yakul lahu kufu an ahadun. Kufu an gi ñaari maska yi, bu fekkee benn bi ngay jàng, alif ga ca topp nan nga koy jànge, mooy li ngay dégg ñu ne la kufu a ahadun. Waaye bu fekkee da nga ne kufu an ahadun ngay jàng. Bismillahi rrahmani rrahim. Qul huwa allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rrahmani rrahim. Qul huwa allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad.
Walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rrahmani rrahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Sadaqa Allahu alazim. Loolu moo doonoon suñu leçon tey bi. Ñu jox leen exercice bi. Exercice bi nag benn question lay doon boo xam ne képp ku ko tontu dina wane ne am nga maîtrise ci liñ doon jàng, mooy xam nga liñ doon jàng. Mooy dañ lay laaj ci biir leçon bi lépp lépp, li tàmbalee bismi ba ci kufu an ahadun, ñaata yoon la ci baatub Allah ñëw, ñaata yoon. Bu fekkee benn yoon la ñëw, nga bindal ñu 1 ci commentaire yi. Bu fekkee ñaari yoon la ñëw, nga bindal ñu 2 ci commentaire yi. Bu fekkee ñetti yoon la ñëw, nga bindal ñu 3 ci commentaire yi. Bu fekkee ñeenti yoon la ñëw, nga bindal ñu 4 ci commentaire yi. Bu fekkee nag ñëw ci benn yoon, nga bindal ñu 0 ci commentaire yi, incha Allahu rabbi. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon ci beneen jotaay, incha Allahu rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.